Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabii rahma wa kashifil ghumma wa shafi'il umma sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi al a'imma wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmil qiyama. Mbokki jullit yu tedd yi nekk ci gox yu fasantikoo yi ci réew mi ak ci bitim réew, tànn leer ak jamono di ko leerloo muy rajo télévision bu Walfadjri, fu ngeen mun di nekk ci àdduna bi rek, maa ngi leen di boole ci juróomi baat yi ñu Yàlla boole, mu gën a tedd, gën a sell, gën a sakkan, doy walis bépp nuyoo te benn nuyoo manta doy walis ko. Ñu tibbee ko ci suñu xol, jëmee ko ci seen jëmm yu tedd yu sell yi, muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di del siwaat ci kartanal Yàlla, di sof ak yéen li ñu sosoon ak yéen ci seen xadiisu sabaax bi ngeen baaxoo am rek bët bu set ci waxtu wi. Tey nag ñi ngi ci suratul Maayida ba tey, ñi ngi ci nidaau saamin wa salaasuun, xooteeb Yàlla bi nga xam ne mi ngi koy xoo way gëm ñi ci téeréem bi di yaa ayyuhal ladina amanu yi. Tey ñi ngi ci 38. Nidaawu bii nag mi ngi ci suratul Maayida ci aaya 90 jëm ba 93, mooy aaya bi mujj bu Yàlla di wax ci mbiram sàngara. Waxoon na ci ñaari aaya yu ko jiitu woon, ñaari yëpp boo xamee xel settantal aaya la yuy ñëw di xaraamal sàngara, waaye ànd ak loola lépp taxutoon ñi bàyyi. Waaye bii nag mooy bu mujj bi. Bi mu ko waxee bu mujj bii nag ci la jullit ñëpp, ku ne jullit laa rek, jullit ga nekk lu wér ci yow, ci nga war a gàddaay butéel bu bon bi nga xam ne ku takkoog moom mu toroxal la. La muy njëkk a toroxal ci yow mooy teqale la ak sa xel mi nga xam ne moom lañ lay ràññee yàgg bàyyi may diggante doomu aadama ak mala. Li nga xam ne mooy màndarga mi leen ràññale mooy xel. Xel boo ko jëlee li muy tekki luxatan mooy alxablu, mooy tekki buum, mooy buum gi Yàlla yeewee nit ki ba du ëpp ba du manki, fi mu war a nekk rek foofa lay nekk, ci li mu war a nekk rek lay nekk. Waaye sa buum googu ñu yeewee la, soo ko daggee butéelu sàngara bi, wala nga daggee ko bon bi, wala nga daggee ko dorog bi, amul kenn ku la mën a teree torox. Dorog ak torox ñoo niroo. Ku takkoo dorog da nga takkoo torox, da nga torox kabine sa bopp, da nga nekk magam jëmu, da nga torox saw sa bopp ci digg mbedd mi, da nga torox di feccal say doom yoo xam ne soo toroxutoon bu ñuy fecc nga tere leen ko, da nga torox di wax wax joo xam ne wax ju nosiwut la, da nga torox fase sa jabar yi sa kër tas, da nga torox gàccaloo sa yaay, gàccaloo sa baay, gàccaloo famille bi nga bokk yépp. Boo taqee woo dorog mu yóbbu la ci toroxtaane yooya. Yooyu yëpp ma wax la àdduna la.
Àllaaxira moom ñëwagut, danaa ci yegsi. Moom boo jëlee bon bi moom mu bon loola, bon ak bon moom ñoo bokk. Sa mbon gi fekkee gëgut ci bon am na loo dese, waaye bis boo yeggee ci tox bon moom deseetoo ci mbon dara, yegg nga ca sommet ba fa gën a kawe ci mbon, yegg nga fa. Waaye sàngara si soo ko jëlee, la muy njëkk a def mooy jaxase sa xel bi, nga mujj di jëf jëfi mala. Man ngaa ñëw sëy ak sa doom ji nga jur ci sa biir ba mujj xamaat ca doom, yaa bon. Su ko defee sa doom ji nga ci am di la wax, bu ko neexee wax la baay ndax yaa ko jur, bu ko neexee wax la maam ndax yaa jur yaayam, kenn gënu laa bon ci kaw suuf. Su ko defee demeet nga yàq sa askan, mu jaxase ko. Naka noonu mu jaxase sa xel mi, sa alal ji nga amoon yëpp fayeku soldu bi, ñëw war a yore sa kër, yore sa yaay, yore sa baay, nga pasar pasaree sa soldu bi ci mbedd mi. Nga nekk kuy fayeku 2 million mbaa 4 mbaa 5, taxul nga am kër. Wala boo amee kër mën ngaa xëy ñàkk ko ci benn fan. Dana jaxase sa xel mi ba nga mujj sa palaasu liggéeyukaay booba nga mujj ñàkk ko. Ndomba tànk yañ la takkaloon muy yu kawe nga xilif say morom, nga mujj ñàkk ko. Ñooñ ña nga xilifoon mujj xilif la ngir mbon goo xam ne nekk na ci yow. Mu jaxase sa xel mi, nga kabine sa bopp di ko saw. Jàllal bi ko boo amul sens man ngaa fekk sa yaay ji la jur sax nga mujj sëy ak moom. Man mu jaxase sa xel mi nga saaga sa baay, nga jaxase sa xel mi nga saaga ponkal mu la mën a duma, nga jaxase sa xel mi di kayang kayang yi ba oto ya fekk la fa far fel la nga mujj dee fanaani ji àllaaxira. Kon koo dégg ñu ne bon na, waaye mbon nga yeggagut ci bon, defe na mbon. Koo dégg ñu ne torox na, toroxtaaneem nga yeggagut ci dorog, toroxtaane ga des na. Waaye bis bu jëfandikoo toroxta maanaam bon rek yegg na ca dayo toroxtaane. Koo dégg ñu ne alku na te alkande ka yóbbu ko ci naan sàngara rek des na. Waaye bu xasee xegg ci naan sàngara alku na piir, ndax wàccee na boppam ci garaatu nite, yóbbu boppam ci garaatu mala. Ci wala qad karramna bani aadama la wàccee yegg ca summa radadnaahu asfala saafiliina. Foofa nag ku fa xas yegg torox nga. Sàngara nag moo tax boo ko seetee Yàlla ñetti aaya ba ñeent la ci wàccee. Bu njëkk ba dafa ne wa min samarati naxiili wal a'naabi tattaxiduuna minhu sakaran wa risqan xasanan inna fi dalika la ayatan li qawmin yaqiluuna. Ma nga ca Naxli aaya 67. Yàlla ne bokk na ci sama xereñe ak sama yërmande ak sama mën a xéewal, ma jox leen meññant yi nga xam ne meññant tàndarma la ak raisin yi, ngeen man koo lekk. Bu ngeen ko xoojee mu mujj nëb soppeeku, ngeen naan ko mandi boole ko. Waaye gis nga ko nag tuddut ko ba mu paree mu ne sakkaran rek la ca wax, door a wax ne ma tàggatalente wa risqan xasanan. Kon ndeke risqul xasan ak sàngara mi duñ benn, moo tax mu indi waawu asaf doxale ko ci seen diggante. Su ko defee kon nag kooku mooy aaya ji njëkk a wax ci sàngara. Waaye ki koy déglu bu dee ab jullit li muy njëkk a yëg mooy ne Yàlla de dafa jàkkaarle wërsëg wu rafet ak wërsëg woo xam ne rafetut. Wërsëg wu rafetut wi mooy sàngara, wërsëg wu rafet wi nag mooy yeneen yi nga xam ne Yàlla dafa ko daganal muy yu teey yi. Te waxoon naa la ko, moo doon suñ darso démb bi, bu leen xaraamal yu teey yi Yàlla daganal ci yéen. Yaa ayyuhal lazina amanu laa tuxarrimu tayyibaati maa ahlallahu lakum. Ba tax na Yàlla daganal ci yow yëpp, boo taxawoon xaraamal ko ci sa bopp du tax mukk mu xaraam la ba mooy sa soxna. Sa soxna si nag boo xasee taxaw ne ko xaraam nga ma, wala nga ne li Yàlla xaraamal ci man yëpp daganal naa ko bis ni ki tey, te seetewoo sa soxna, te soxna soosa xaraam na la Diggante bi dañ koy def muy ñetti fase, doo ko mën a takkati lu dul gannaaw ba'da zawji. Loolu la imaamu Malik gëm, mooy ngiram. Waaye boo ca génnee soxna nag moom ya ca des yëpp duñ ko jàppee muy dara. Bu la neexee demal lekk ceebu jën, bu la neexee demal lekk ganaar, dangaa nekk nit ku manqué ko doxadi rek. Waaye imaamu Saafi yow nee na lu tax benn atte laxasu ci sa kaw. Waaye nag boo ca génneewut soxna, soxna sa rek la ñuy laxas ci sa kaw, xaraamal ko, doo ko mën a takkati lu dul gannaaw ba'da zawji. Kon li Yàlla daganal ci yow ngir tinki la, nga jàllat bi ku tënk ci sa bopp nekkul lu simple. Soo ko waxee te génnewoo ci sa jabar, sa jabar gi sax dafay mujj xaraam la, doo ko mën a takkati lu dul gannaaw ba'da zawji. Su ko defee kon sàngara aaya jooju mu ci njëkk a wàcc. Gannaaw si ji ñaareelu aaya ja ma ngi ci sootu Baqara, jaaroon nañ ci. Yasalunaka anil xamri wal maysiri qul fihima ismun kabir wa manafiu linnaasi. Bu ca xemoon doy na, waaye mu ne wa ismuhuma akbaru min nafihima. Loolu kay ku xam ak xel xam na ne lu bàkkaar ba xëpp njariñ, njariñ ba sax duhut naan nga, waaye mooy commerce gaag jaay gaag ñu cay liggéey ak lañ leen di fay ak lañ cay mën a récolter ak ya ca xaju kese. Kon boo dee jullit nga ne naa ko bàyyi. Bu ñetteel ba mu ne yaa ayyuha alladina amanu la taqrabu salaata wa antum sukaara hatta taalamu ma taquluuna. Kooku dafa xaraamal sàngara, ndax bu ne xaraamal naa ci yéen sàngara bu leen ko jege bu ci lu dul maanaam gannaaw waxtu julli, te waxtu julli ni ñu jegee boo koy jëfandikoo sàngara bala ngaa ximmaliku waxtu julli wa ñëwaat, mooy bàyyi leen sàngara rek. Waxtu julli benn rek moo ca soree ak moromam ma wala ñaar, mooy gexe ak fajar. Te waxtu woowu bu ngeen ca naanee du leen arrangé, dafa war a da ngeen a war a dem nelawi, kaasi nelaw ngeen war a naan te bàyyi kaasi sàngara, ndax bu ngeen xëyee mën a liggéey. Beneen ba mooy julleeg suba ak tusubaar soree nañ, waaye foofa boo fa naanee du la arrangé, da waxtu liggéey la, fi nga war a dem liggéey nekk sa bureau, boo mandee loo fay liggéey dañ lay dàq nga mujj torox. Kon Yàlla kenn du moon ci xereñ, dafa xereñe ni muy waxe, waaye waxin wi yëpp boo ko déggee lam ëmb mooy xaraamal naa sàngara baleen ko rek, waaye mu tënk ko ci ne bu waxtu julli jege bu leen ko jëfandikoo, waaye bu waxtu jullee wanee gannaaw mën ngaa jëfandikoo. Te waxtu julli jege koo xam ne da ngaa màndi tusubaar bala ngaa ximaliku tàkkusaan jot, kon kay diggante tàkkusaan ba tusubaar xaraam na ngay naan. Ku fi naan tàkkusaan bala ngaa ximaliku kayang kayang ya ala kulli haal timis jot. Kon kay ndekke diggante timis ak maanaam tàkkusaan yëpp naan fa sàngara xaraam na. Timis ak gexe boo fa naanee bala ngaa ximaliku gexe jot, moo gën a jege moom une heure de temps rek la. Su ko defee tamit gannaaw gexe boo fa naanee dootoo mën a nelawati, te boo nelawut doo mën a xëy liggéey. Boo jullee suba ba pare boo fa naanee yow waxtu liggéey wi teew na, dootoo mën a liggéeyati, bu yàggee ñu dàqale sa place, dootoo dundati nga torox. Kenn du Yàlla, Yàlla dafa xereñ, kenn du moom. Billahi mooy rabbul izzati wal jabarut. Kon loolu li muy tekki yëpp mooy baleen sàngara rek. Ñaareel bi mu wane bàkkaar ba ca ne ab jullit lépp luy bijji bàkkaar war na koo daw. Bu ñetteel bi nag mooy aaya ji ñi tiim, muy yaa ayyuhal lazina amanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu wal azlaamu rijsun, doy na, min amali shaytaani doy na, fajtanibuuhu doy na, la'allakum tuflihuuna doy na. Muy commencé di wax nag conséquence ya ca ne innama yuridu shaytaanu an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fil xamri wal maysiri, loolu rek doy na. Wa yasuddukum an zikrillahi xëpp na, wa ani salaati mu gën a garaawati. Mu jeexalee laay gën a faal antum muntahuna, ndax ba ngeen. Faal antum muntahuna sax tekku ndax ba ngeen, istifham la di jumlatul xabariya, waaye insha la ca namu. Faal antum muntahuna mooy intahu rek, mooy baleen. Yàlla am lëmu mu ne baleen ngeen war a ba. Kon boo jëlee sàngara juróom benni waxin ci aaya ji wala aayaat ile, te benn bu ne bu ca waxoon benn ba doy na, mu jël yëpp boole ko indil ñu ko. Waaye ne sàngara, carte, samp ay bant di yoote ak kii ci aju yëpp jëfi saytaane la, min amali saytaan la. Waaye ab jullit war naa daw lu koy jëfloo jëfi saytaane, ndax saa yoo mandee jëf nga jëfi saytaane. Saytaane li doon wut ci yow am nga ko, da nga saaga, da nga xaste, da nga fecci, da nga kabine sa bopp, da nga saw, da nga fase sa jabar, Mën ngaa sëy ak sa doom, mën ngaa wax lu bon, demeet yooyu yëpp lu la ko tax a defloo, ku la ko tax a defloo seytaane, loola jar naa daw. Muy benn, loolu rek waroon naa tax ñu bàyyi ko. Ñaareel bi, Yàlla am la mu ne fajtanibuuhu, waay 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 teet leen ko. Bu ko neexoon mu ne waay waay laa tasribuuhu, bu leen ko naan. Waaye bu ne woon bu leen ko naan, fajtanibuuhu moo ko ëpp balaa fa. Ndax bu ne woon bu leen ko naan, kon naan ga rek la ñu tere. Waaye bu la neexee naan lu ko, bu la neexee jaay ko, bu la neexee jaay lu ko, bu la neexee nallu ko, bu la neexee liggéey dem di raxas kaase ñi defee sàngara di ca liggéey, bu la neexee di ko xellil nit ñi ak di ko transporter yóbbu fu nekk. Waaye ba mu ne fajtanibuuhu, teet leen ko, yóbbu xal ne teet moom yóbbu na jaay, yóbbu na nal, yóbbu na nallu, yóbbu na maanaam liggéey ca, yóbbu na lépp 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 lu ëmb ca loola. Waaye bu fekkoon ne naan gi rek la ñu tere, day wax ne fala tashribuhu, bu leen ko naan. Waaye li ko noon yi ci des yëpp du ko dugal, moo tax mu ne fajtanibuhu. Waaye bu ca xemoon doy na. Yàlla la mu ne la'allakum tuflihuna, leer na ma naññ ne su ngeen baxee sàngara da ngeen texe. Waaye ab julit bëgg naa texe, te la'alla ji xarfu taxqiq la ci Yàlla. Beneen bi mu tegal ci ne innama yuridu shaytaanu an yuqia baynakum al adawata wal bagdaa fil xamri wal maysiri. Te saytaane bëgg-bëggam yépp mooy mu tàbbal ak nooneel ak mbañeel jaaree ko ci sàngara ak karta. Te foofu ñooy ñaari organe yi gën a dëgër yoo xam ne bu ca jaaree rek gañe leen. Ndax yaa ngi nii boo naanee man ngaa bañ koo waroon a bëgg muy sa jabar ji di la toggal, nga taxaw bañ ko ne ko fase naa la. Moo tax yonent daan wax ne bu leen may seen doom yi naankatu sàngara yi dañuy mandi, fase leen, continuer sëy ak ñoom, fekk na sëy ba dagg na bu yàgg. Ndax boo mandee ci sàngara wala nga tux drogue bi ci àndoog sa xel ba tax nga fase sa soxna sa, ci étape booba dañ koy valider, ndax lii dañ la ko tere woon, waroo ko woon a jege. Waaye su fekkoon ne da ngaa naan soow wala nga naan ataaya suukar sa ëpp, nga jaaree ca mandi fase sa soxna si, kenn du ko valider, ndax li nga naan wala nga jëfandikoo ko lu dagan la, nga caa jël lu ëpp rek. Waaye lu xaraam moom lu toll ni benn tomb wala benn pepp boo ko ca laalee ba sa xel mi faddu, étape booba nga fase sa jabar ji, fase ma dañ koy wéyal. Kon sàngara saytaane mën na caa jaaree noonu xoola koo waroon a bëgg muy sa baay, sa yaay, say doom, say soxna, say mbokk. Demeet mën na koo jaaree ci karta, ndax ñii ñëpp ma tudd koo ci gañe alalam ngeen songoo, te saytaane mi ngi ko ca jaaree. Bu ca xemoon doy na. Yàlla ne wa yasuddukum an zikrillaahi, dafa leen a dëdduloo wala tudd Yàlla. Boo xasee mandi fooy tuddee Yàlla? Mos ngeen a dégg ko mandi di jàng alquran, mbaa mu mandi di téye kurusam ne ma ngay wirdo, mbaa mu mandi téye kaamilam, mbaa mu mandi ak yeneen ak yeneen. Mu ne bu ca xemoon doy na, mu ne wa ani salaati, su ngeen fi nekkee mandi nekk ca karta ga day waral du ngeen taxawal julli yi. Waaye kon nag fa hal antum muntahuna, baleen ko. Waaye kenn du ko firee ndax ba ngeen, comme na ko waa jooju waxee juum, loolu kenn waru koo wax, wax yi njuum te ju bon la. Fa hal antum muntahuna mooy baleen, xabariya bi maanaam insha la. Su ko defee kon nag ayaat yile ni ci Yàlla waxee waxin wu ne juróom benni façon waxin yile, benn bu ca nekk jaroon na ñi baxi sàngara. Waaye heureusement tey la sàngara gën a bëri ci réewi jullit ñi, tey la sàngara gën a bëri ci doomi jullit yi ñi koy naan. Rawatina suñu réew mi tey ñi ngi jël sàngara di ko def ci ay safi, di ko jaay ci école yi. Xale yu am 13 at, ñii 14 at, ñii 15 at commencé foofa la ñu commencé mandi. Xale yu ndaw te dañu am ak yeewu goo xam ne luñ dëkk ak seen papa, lu ñu dëkk ak seen yaay, mënuñoo fexe fexe bañ xam ko. Buñ koy xamaat rek fekk ëpp na, ndax dañoo toll jamono joo xam ne yow yarkat bi Yàlla la nattu, ki ngay yar moo la gën a yeewu, ki lay yar nag ki ngay yar bu la gën a yeewu, bala nga koo yar da nga am problème. Waaye bu njëkk ba boo gisoon yar yomb, ña daan yare ñoo gën a xeewu ña ñuy yar. Ñun nag jamono ji ñi ñuy yar ñoo gën a xeew ña leen yar. Mën naa nekk ak yow di tux, boo nekkul naan di te pire doo ko gaaw a xam. Mën naa nekk ak yow di naan, boo nekkul naan di te pire doo ko gaaw a xam. Mën naa nekk ak yow di dorog yow, boo nekkul naan di te pire doo ko gaaw a xam. Mën naa nekk ak yow di njaalo, nga nekk ak lu moom lu yàgg, bala nga koo xam rek fekk ëpp na te doo ca mën a ci dara dara dara. Su Boobaa dana dem ba drogue bi ak maanaam sàngara si am miin ci deretam, jaxasoog moom, nga xam ne pour dindi ko dafay nekk loo xam ne lu jafe-jafe la. Dana toll étape boo xam ne bu naaj wi tàngee sax mu màndi, même bu naanu. Bu nit tollee foofa nag, jéem koo dindi dana nekk lu jafe-jafe jafe-jafe. Xam naa ne tey waajur yi may déglu, ku leen ëpp problème ci ji jamono ji amut. Da nga fiy nekk liggéey, am sa teraanga, ñu weg la, nga nekk ku baax, am personnalité ci famille bi, am ko ci mbokk bi, am ko ci dëkkandoor gi. Waaye ndeketoo bi nga koy xam da ngaa màggaleegut. Bis boo xasee màggale rek, sa doom yu bon yooyu dem xawi sa sutura. Yaa gënoon a tekki ci famille bi, gën cee baax, ñi gën la cee fonk, ngay joxe xalaat. Waaye tey say doom a gën a bon ci quartier bi, gën a bon ci famille bi. Mënatoo waxati mukk doomi jàmbur ya dara. Yaa ngi doom yuy dorogewu, yaa ngi doom yu yoo xam ne dañoo ëmbal, yaa ngi doom yoo xam ne dañ leen a ëmbal, Yàlla musal ñu ci. Yaa ngi doom yoo xam ne dañuy tux, yaa ngi doom yoo xam ne dañuy naan, te yooyu yëpp dañoo ñëw ngir xawi sa sutura. Te ji jamono yii ma tudd, ku ci mucc Yàlla la ci musal, waaye duwul sa góorgóorlu, duwul sa farlu. Farlu goo ca def bu foo ne def nga dara, am na ku la ko ëppoon lum def te taxul mu am benn résultat. Kon Yàlla mi mën a dimbale, Yàlla nañu Yàlla doolee dimbale ñun ñëpp ci suñu njaboot. Te nag waajur wu ne alalam piir mooy njabootam. Bu njabootam yàqoo rek, pour moom li ma xamoon lépp yàqu na. Ndax li ngay sonn lépp mooy bëgg am yéene su ma ko bàyyee sama njaboot ñi man cee nekk suturu si, duñu am benn problème. Njaboot googa nag bu ñu yàqoo rek, yow sa lépp yàqu na ci kaw suuf. Yal na Yàlla musal mu ci njaboot gu yàq diine. Te jamono ji tuxkat yi, ñuy tux boon, kilifa yu bari sax muccuñ ci. Bari na ku ñuy topp ma ngay doroge, bari na ku ñuy dajale hadiya, bu xaalis ba dajee mu dem jëndee ko sàngara naan ko. Xam nga ni ko comme kenn gënu koo bon, kenn gënu koo xiis. Ñàkku nit ñi foo ne yaa leen gën a jege Yàlla, ñu dajale ko jox la ko, nga dem jox ko jigéen tëdd ak moom, nga dem jox ko maanaam jaaykatu sàngara ba naan ko, jël ko maanaam def ko dorog. Sa maam yi liggéey fi diina ji, lu ne def nañ ko ci lu baax, nga ñëw nekk ab doom wala nga nekk sët bokku ci ña gën a bon. Nit ñi xormaale la sa maam rek, yow moomu kenn gënu laa bon, kenn gënu laa xiis. Kon loolu lépp nañ koy bàyyi xel. Moo tax kon waxin wi Yàlla waxee, boo gisee mu waxee ko jamono ji Yàlla yónni yonantu bi, arab yi ñoo gën a bëgg sàngara Sénégalais yi ci ceebu jënu midi. Ceebu jënu midi nag ni ko Sénégalais yi bëggee, nu ko raw la arab yi bëggee woon sàngara. Booba nag Yàlla wóor na ko naññi ne bu xëyoon ne xaraamal naa sàngara, bu leen ko jegeeti, ñëpp ne ko d'accord nañ ne ñun tamit xaraamal nañ sa diine ji, boo yeboo yóbbu ko ci ñeneen, waaye ñun sa diine ji mënatuñ ca dara, kaasi sàngara yi moo ñu gënal sa diine ji. Yàlla nag ci xereñam ak ci man doxalinam muy wane sàngara bon ya benn par benn, di koy xoolal seen bopp benn par benn, di ko xoolal seen bopp, di ko bañ, wan leen yàq gi muy yàq seen alal. Ñaareel bi mu wan leen yàq gi muy yàq seen santé. Ñetteel bi mu wan leen noonoo gi nga xam ne mi ngi koy bijj ci seen diggante, ci bañante gaag soxorante gaag liggéeyante ya. Mu wan leen xeex gi nga xam ne ñi ngi koy tuurante deret te dara yóbbuwul leen ko lu dul sàngara si. Ñi koy xool par benn, di gis mbon nga par benn, ba mujj gi ñoo ko njëkk a buddi bañ ak sàngara ga ci seen xol ya laata Yàlla di ko wàccee. Moo tax bam ko waxee rek ñoom ñëpp ci ñetti étape yi ñu génn ca. Fekk Sayyidina Omar a ngi sax rek ne yow Yàlla, bayin lana fil xamri bayaanan saafiyan, yow Yàlla, Yàlla nga ñu leeral ci sàngara, yàq na suñ xel yi, yàq na suñ alal yi, yàq na suñu wàllu yaram yi, yàq na suñ mbokk gi, yàq na suñ xaritoo gi, yàq na suñ pénc mi, yàq na suñ kàndoo gi. Maa ngi lay ñaan Yàlla nga ñu leeral ci sàngara, leeral goo xam ne dootuñ ca amati benn lam-lame. Yaa ayyuhal laziina laa taqrabu salaata, baax na, leer na, laa taqrabu salaata dégg nañ ko, waaye daal bëgg nañ lu gën a leeraat, ndax ñi seen xel yi lëndëm dafa bëri. Bu ko defee tamit li nga ñu wax ne maanaam yasalunaka anil xamri wal maysiri qul fihima ismun kabir, Baax na, dégg nañ ko, waaye daal bëgg nañ lu gën a leer. Waaye keroog ba yaa ayyuhal lazina amanu innamal xamru wàccee, ba Yàlla di wax ne fal antum muntahuna, Omar ku dégg balaaxa la, xam na ne fal antum muntahuna mooy intahu rek, baleen ko. Ci la Omar ne intahay naa yaa rabbi, bis ni ki tey moom bàyyi nañ sàngara carrément, dootuñ ko jegeti. Te kaaye jooju li ko tax a wàcc, Ibnu Jarir mooy nettali, mu ne Saad ibnu Abi Waqaas mu baax moomu ngeen xam, mu ne ci man mi ci la aaya ji wàccee. Benn góor ci lansaar dafa defar ñam. Arab yi dañoo baaxoon ku ci tukki loxoom jot gannaawam, bu ñëwee rek togg ay ñam xooyi mbokkam. Mu xooñu ñu ñëw, ñi lekk ba suur, mu teg sàngara si ñi naan mandi. Ba ñu paree nag commencé di puukare wante ñun diggante ansaar ak Quraysh. Ñi ne ansaar a gën, al ansaaru xayrun min Quraysh. Waa Quraysh taxaw ne Quraysh moo gën ansaar. Benn góor yëkkati benn ŋaamu gëlëm gu dee, dóor ma ko man ci sama bakkan, muy nacc. Ma dem ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax ko ko. Foofa la Yàlla wàccee aaya jile ci yaa ayyuhal lazina amanu innamal xamru wal maysiru wal ansaabu. Mu nekk nag dernière étape ci wàllu sàngara. Dootoo gisati aaya bu ko leeralee nii ak aaya buy waxaatati ci wàllu xaraam ak sàngara ak li ci aju, ndax lii dafa doy sëkk. Yàlla def ko étape par étape. Kon liñ koy jàngee, yow mi may déglu, sa doom mel noo xam ne neexul la, bul xëy rek jàpp ne jikkoom yu bon yim nekk yëpp mën naa xëy bàyyi ko. Déedéet, naxanteel ak moom par benn rek, naxanteel ak moom par benn par benn ba mu xëy bàyyi yëpp. Yi nga koy naxanteeg moom nag, da nga koy fexe ba buddi moom, mu buddi ko ci biir xolam bi bala nga koo jéem a buddi ci cëram yi. Boo koy wan mbon nga ak lam ko fa muy mujj ak moom, nga koy tegal ay film ña koy def fa ñuy mujj ak nañ meloon ak nañuy yàqee seen bopp, mu di ko xool, ah nga ko ciy waxtaanal. Bu yàggee mooy dem ba buddi ko ci xolam bi njëkk ngay nangu butéel bi ci loxoom ya. Boobu nag mooy bi ëpp solo. Kon naxanteel ak moom ci cigarette ba mu bàyyi ko, naxanteeg moom ci drogue bi ba mu bàyyi ko, naxanteeg moom ci bon bi ba mu bàyyi ko, naxanteeg moom ci sàngara si ba mu bàyyi ko, étape par étape. Waaye boo ne li ma naqari lépp lépp laa bëgg tey mu bàyyi ko, moom yow lay bàyyi, waaye du tax mu bàyyi loola mukk. Kon jar na bàyyi xel. Yàlla sàngara musut koo neex ci pénc mi, waaye bi mu bëggee defar pénc mi yëg na ne nit ñi niñ bëggee sàngara ak niñ ko miinee, bu taxawoon ne tey tey ngeen bàyyi ko, ñi bàyyi ko diineem ji. Waaye mu koy dindi par benn par benn par benn, di leen wan mbon gaag, di leen wan yàqute gaag, di leen wan la ca aju, ba ñu bañal ko seen bopp, ba nga xam ne ba ko Yàlla yi xaraamal fekk na ñoom ñëpp ñi ngéejuhu ko ba wan ko gannaaw. Waaye Yàlla baat yi muy xaraamalee moo lay daane. Fajtanibuuhu, dégg nga la wax, teet leen ko, waaye waxut falaa tasribuuhu, bu leen ko naan, ndax fajtanibuuhu moo ëpp balaa ka falaa tasribuuhu. Waxoon naa la ko, ndax bu ne woon falaa tasribuuhu, bu leen ko naan, loolu rek naan gi rek la ñu tere, waaye terewul ñu jaay gi, terewul ñu jaaylu gi, terewul ñu nal gi, terewul ñu liggéey ca, terewul ñu raxas bool yaak sarwi ba. Waaye bu ne fajtanibuuhu rek nag baxut dara, dugal na jaay ak la ca xaju lépp ba dugal la yonent bi taxaw xam ne dugal na ko. Moo tax mu ne Jibril ñëwal na ma ne sama borom rëbb na jëmmi sàngara, rëbb na ki koy nal, rëbb na ki koy nallu, rëbb na ki koy naan, rëbb na maanaam ki ko xenu, maanaam rëbb na sax kiñ ko xen. Yéen taximaan yi ngeen xam ne butéeli sàngara la, kaay yóbbul ma ko fële, wala yéen njaga njaay yi, wala yéen avion yi, ngeen xam ko nekk jullit, dugg ngeen ci biir rëbb mi. Mu ne Yàlla rëbb na ki koy jaay, rëbb na kiñ koy jaayloo, rëbb na ki koy sarwi. Yéen ngeen ne jullit ngeen nekk bitim réew, ñeen jox leen ay kaas sàngara ngeen koy sarwi di xel li, dugg ngeen ci de. Moo tax mu ne Yàlla daal rëbb na fukk ci sàngara. Nii la ko yonent bi wax. Ibnu Abbas ne sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul ataani Jibrilu fa qaala ya Muhammadu inna Allaha azza wa jalla qad la'ana al-xamra wa aasiraha wa mu'tasiraha wa sharibaha wa xaamilaha wal mahmulata ilayhi wa baa'i'aha wa mubtaa'a wa saaqiyaha wa musqiyaha.
Lii imaam Ahmad moo ko solo ak Ibnu Xibaan, Xaakim andi na ko, di hadis boo xam ne bu wér a wér la. Kon lii bàyyiwul kenn. Boo yoree taxi waa ji ñëw, maa bëgg nga yóbbu ma fii, nga xam ne sàngara la, nga sof ko ca, xaraam na de. Mi ne bar nga kaay xenul ma sàngara si, wàcceel ma ko fële, nga ne xam ne sàngara la, boo ko xaraam na de. Restaurant bi woo la, kaay nga bokk ci ñuy xelli, wala mbindaan nga buy raxas boobu maanaam kaas ya, wala ya dangay bokk ci ñuy sarwi, yooyu yëpp xaraam na de, donte ab jullit nga de, yii yëpp da nga ko war a teet. Kon yii yëpp boo gisee yonent bi wax ko baata fajtanibuuhu moo ko dugal. Waaye bu naan falaa tashribuuhu moom li ko noon moom kenn dong lay dugal naan nga muy wa shaaribaha, waaye yeneen juróom-ñeent yëpp dañ cay génn. Yàlla baat yi ni mu koy xaraamale, gis nga ba muy wax njaalo, bu ko neexoon fekkoon ne xaraamal njaalo rek ko ñor, dafay wax ne falaa taznu, bu leen njaalo. Waaye dafa ne wala taqrabu zina, mu ëpp balaa ak 100 000 yoon, mooy bu leen jege njaalo. Waaye su fekkoon dafa ne bu leen njaalo rek, waaye waxut bu leen ko jege. Kon nag bu la neexee jox soxna si loxo, dara newu ci, nga ko jege rek, terewut jege, njaalo la tere. Waaye bu la neexee teg ko lex, dara nekku ci. Bu la neexee ngeen tegante loxo, dara nekku ci. Bu la neexee ngeen taqalikoo ni leen neexee. Moom daal li xaraam rek mooy seen ñaari awra yi jonjoo, kooku mooy njaalo. Waaye Yàlla kenn du moom, dafa ne wala taqrabu zina, bu leen ko jege. Bu ko defee jox loxo fu ndaw si takkoo koog li xew léegi bon lool, ñëw nuyoo ci bureau, nekk jabaru jàmbur, mbaa nga nekk amaguloo jëkkër, waaja ñëw nuyu la akolaat la. Waaye moo tax corona bi baaxoon na fi de, baax na ci côté booba de. Yooyu yëpp ba mu ñëwee dàq na yu bon yooye nga xam ne lislaam dafa koo tere ci diggante góor ak jigéen ñi koy jegeyante. Waaye gis nga ko ba ko Yàlla tere ñi bañ, corona bi ñëw tere leen ko, ñoom ñëpp ñu wane gannaaw. Kon yooyu yëpp lu bon la, Yàlla kenn du moom, ñim ko séq ak la xam ci seen xel yeeg, ci seen ñor yeeg, ci seen mën a taawil yeeg yu kenn xamut. Moom bu ko defee nag kenn ku ci nekk niñ koy taawile, waaye day indi baat boo xam ne kenn mënu koo taawil, lool laxas-laxas mu dugg ca. Wuteeg ko constitution yi nga xam ne moom la gaa yi tëral ci seen loi yi, kenn ku ci nekk ak ni nga ko déggee. Mën ngaa ñëw boo bëggee saxal saxal, boo bëggee dàq, bëgg a dàq, dàq, ba boo leen dégloo da ngay wax ne ñoom ñaar ñëpp wax nañ dëgg. Tey boo doon dégg ñiy défendre troisième mandat ne mën naa xam, ñii ne déedéet troisième mandat mënta xam, ñoom ñaar ku ca wax nga ne ñoom ñaar ñëpp wax dëgg. Ba mel ni góor ak siise siise ga bëgg jàmm lool, ñaar jotee mu déglu leen ñoom ñaar ñëpp ñuy wax. Kenn ka wax a wax ba waxam jeex, mu ne ko wax nga dëgg de. Keneen ka lay la waaja waxoon ba mu pare, mu ne ko wax nga dëgg de. Ba ñu paree ñoom ñaar, doomam ja ne ko papa, ñoom ñaar ñëpp boo leen joxee dëgg dootoo xamante dëgg, mu ne ko wax nga dëgg de. Ñetti dëgg foo ko mos a déggee? Mu ngoog. Waaye alquran luwaa yi muy tëral, mënoo fexe fexe tap say tappale, mënoo fexe fexe say taawil, mënoo fexe fexe maanaam say commentaire ba mën a génn baat ya, ndax baat ba dafay dugal lépp lu bokk ca loola, dara lu ko mën a génn amul. Waaye bu ne woon bu leen njaaloo rek, porte yu bari hubbeeku lu dul njaalo. Foo jàng ñu ne la bu leen njaalo la waxoon rek, ñun njaalo wuñ, jeex na. Waaye na fa dafa ne wala taqrabu sala, wala taqrabu, bu leen, wala taqrabu sina, bu leen jege njaalo de, wala taqrabu sina, bu leen ko jege de. Su boobaa nag lépp jokkoo ci téléphone ak soxna si takkoo ko muy wax ngay wax, dugg na ci jege njaalo, xaraam na. Dañ ne dañ la ko may, mayaguñ la ko, nga nekk te ci jokkoo ak moom ci téléphone ba yëg sa bopp, mu yëg boppam, te bëri ñu ñu koy laaj lool, xaraam na ba jéggi dayo. Ñàkk fayda, mayaguñ la soxna si nga génneeg moom di lambar lambar yi. Nit naan ma man de ñaanal ma ci 6 at maa ngi moom ñu ngi génn, ma ne ko kon ne war ngeen a sori, 6 at ngeen génnee dox rek te ba léegi duggaatagu leen fa ngeen génnee woon, kon de war ngeen a sori. Loolu ñàkk fayda. Su ko defee yow yaa ngi koy fere ci moom loo xam ne sax mënoo ko fere ci sa yaay te mayeguñ la ko. Xam nga ne ku bon nga, loolu lépp dafay dugg ci wala taqrabu zina, bu leen jege njaalo lay dugg. Kon demeet Yàlla kenn du moom, Yàlla nañu Yàlla fayal boppam. Kon nag sàngara ngoog ak étape bi ma la ci wax, tabaarakallaahu, li ci aju. Xam naa boo ma toppee suba ci waxtu wi ma sof ak yow ci sàngara, jalgati gi muy jalgati xel. Wax la tamit sàngara, képp koo xam ne yaa ngi koy jëfandikoo, juróom-ñaari mbugal yi nga xam ne mi ngi lay xaar, mënoo fexe fexe ba mucc ca.
Boo ma toppee suba ci waxtu wi mooy nekk suñ bopp darsu. Yàlla na Yàlla yóbbu ñu ci. In uridu ila al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billahi alayhi tawakkaltu lay unib. Wassalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakaatu.